Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Da ngeen laaj nit.
Yow man boo doon wax waxu problème, boo doon wax problème, boo wooyee ñaari yoon, ñetti yoon, dama koy coupé.
Non, boo ma coupé, xam naa fi may jaar ba jotaat la.
Waaw, mais amul problème, mais boo wooyee dama lay wooyee rek pour ma li may def laa ko moo tax.
Non, li nga def laa la wax, si ban base nga ko teg yow?
Voilà, man boo wooyee dama lay wuyu.
Non, si ban base la?
Booy wax man da ngay wax man ci dal, ma wax ak yow ci dal, mais booy wax man wax man ay yow yaay rek yooyu noonu.
Non. Non, boo taxee man ma seq ak ay nit nga ni nit ñooñu dañuy fen, ma ban audace nga am ma seq ak ay nit ñooñu di sama nga taxaw si publiquement ni Pambay nee na waxuñu dëgg? Du ma la wax yow yaa waxul dëgg. Ah non, respecté woo ma. Boo ma respecté woon, bala ngaa def interview sama site di dégg dugal dara rek may ndax ay respecté woo ma. Xam nga nit bala nga def dara si alalam da nga koy laaj, wax ak moom, toog nga wax ak moom, ma wax la li ne. Xam nga tey bu doon dama la Wally Seck amu fi, am nga droit ni ma Pape yaa ma wax ni ma Wally Seck amu fi. Man la woon de jaayu ma leen terrain, yow da ngay am droit ni loolu. Waaye yow loolu dara amu si. Yéen da ngeen a ñëw mel ni kuy jënd terrain.
Mais ñi àndal ñu ñoo jënd terrain, bu leen wax amul de, ñi àndal démb ñoo ko wax de, bu leen wax loolu de.
Ñi ngeen àndal démb, ndongo bi leen fi indi moo leen indi, ndongo moo ma wax loolu.
Voilà, bon, kon nag buñ ñoom waroon nañ bàyyi bu leen wax loolu de.
Bu
leen soog di fen de, ñëw ñu nee rek ñëw man ñëw ma jàkkaar ne la damay jënd terrain de.
Non, loolu ngeen ma wax bi ngeen ba may ñëw bi ngeen ndongo loolu la ma wax.
Man waaw, noonu ma la wax, mais man maa publié jàkkaarloo mooy.
Non, waaw, yow fi non, man bu dul loolu sax, vidéo bi nga publier nga war a publier ndax yow waroo weddi démentir.
Voilà, loolu nga waxee, loolu nga waxee man dinaa d'accord ak yow, mais boo ci waxee leneen moom dama d'accord ak yow.
Non, waaw, kon loolu maa ngi ndongo la. Yow vidéo bi nga publier waroo ko publier.
Waaw, voilà, loolu d'accord naa.
Waaw, na nga démentir vidéo bi ni li may wax amul.
D'accord naa ak yow.
Dégg nga ma ne.
Man waaw.
Na nga demaat ci TikTok bi ni leen li ngay wax amoo, fausse information nga am.
Ma ne faux information laa am.
Waaw.
Waaw, dinaa ko wax, waaw.
Baax na, di mu démentir, baax na, ok.
Salaamaaleykum Cheikh internet Univers Info TV Dakar Plus, di amaat mbégte ak contentement ginnaaw bi ñu amee li nga xam ne moo di information yi venant ci ki nga xam ne moo di Omaro, ginnaaw bi mu demee fële ca Bambilor taxaw wan ni que ni Wally Ballago Seck jënd na ay terrain jox ko li nga xam ne moo di ay musiciens. Ci ginnaaw boobu nag la ñu gis vidéo ki nga xam ni moo di Barito génnaat ni loolu amul, terrain yi ki nga xam ne moo di Pambay moo ko moom, borom Touba distribution moom terrain yooyu te jaay ko ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck. Ci lañ ñëwee nag fii nga xam ne moo di bureau fa seen sekk ak waxtaan ngir mu daal di indi ay leeral. Balaa loolu di am, dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo.
Asalaamaaleykum soxna si, naan def? Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, waa Univers Info ak Dakar nan Dakar Plus, ok, baax na, ñu ngi déglu seeni question, waaw.
Plus. Sànq ñi ngi nekkoon fële ca terrain ba di ci jéem a am li nga xam ne mooy ay information, ginnaaw ba ñu gisee li nga xam ne moo di vidéo yi nga xam moom lañ publier que ni Wally jëndul terrain yi jox ko ay musiciens. En tant que yow propriétaire, ndax yaa moom site bi, ban leeral nga ñu ciy am?
Waaw, man maa leen fekk ci site bi ngeen def seen reportage, ma arrêté leen. Ni leen site bala nga si dugg da ngay ñëw laaj boroom ki moom, ndax information kenn du ko jëlee si mbedd, ndax ñuy dox si mbedd mi, ñun structure bu ñu xam lañ. Touba distribution mu ngi nekk Bambilor depuis 2009 ñu fiy liggéey. Suñu image duñ nangu ko yàq, duñ nangu ko salteel. Loolu moo tax bi ma ñëwee directement dama leen arrêté reportage bi ngeen def, ni da ngeen ñëw si man ba am information yu doy ngeen soog a publier dara. Loolu moo indi fii. Ñi publier démb nag, bari too lañ koy wax xawma. Man démb dama toog am si ñoom ku ma oo, ndongo la tudd, benn boy bu dëkk Bambilor fii moo ma oo ni ma site bi nga jox Wally Seck lañ bëgg ay terrain, kii dafa bëgg a ñëw jënd lépp, Matar Diop dafa bëgg a ñëw jënd lépp, dafa bëgg a ñëw jënd fa Matar Diop bu suba teel. Man ko waaw, ah amul problème, boo leen ñëwee man naa leen a jaayee terrain. Mu ñëw gis ma ni ma gars yi ma àndal ñi Matar ñi ñu yónni pour ñu xool terrain yi ñu ngi nii ñëw. Bi ñëwee wàcce seen oto, ma xool leen, ñu nuyu ma, ma nuyu ak ñoom, ñun ma si site bi lañ jëm. Man leen waaw, ñu ni site Wally Seck. Man la non, jarul ngeen ma fay wax waxi Wally Seck. Man Wally Seck ma xam ko ak ma ñàkk koo xam amul ma njariñ. Man li ma amal njariñ mooy sama liggéey, waaye Wally Seck ma xam ko maa xam. Yéen boo leen bëggee da ngeen ma wax ni bëgg ngeen rek, waaye ay Wally Seck ak yooyu jarul. Ñu dem si site bi def seen reportage, Ma jekki-jekki gis ci TikTok bi ñu génne naan Wally Seck amu fi benn terrain, amu fi dara, Omaro day fenn, wax a wax a wax a wax. Ma oo ma def naa message, yónnee leen message seen kii bi, ni leen yéen li ngeen wax yéen a waxul dëgg, ñoom ñoo waxul dëgg. Xaw ma Barito ak Ndongo, ñoom ñoo waxul dëgg. Ñoom xamuñu lu ma séq ak Wally Seck, xamuñu lu ma séq ak Omaro, ñoom ñoo waxul dëgg. Ki démb publier TikTok bi moom waxul dëgg, xamul li may liggéey dara te amul information bi. Moom au contraire daf ma nax. Ñoom dañ ma wax ni man dañoo bëgg ay terrain. Bañ dem ba si site bi, ñoom ñoo waxul dëgg. Waaye ñoom xamuñu dara lu ma séq ak Omaro, xamuñu ma lu ma séq ak kenn. Ndax man du ma séq ak nit di ko génne si mbedd mi. Mënoo koo jaay nga ni ko dem si mbedd mi ni jaay naa diw, jaay naa diw, loolu du responsable. Ñoom ñu dugg sama site, def fa filmer fa wax weddi, tudd sama tur. Te li ñuy wax dara du si dëgg. Dañu war a ñëw si man comme yéen ni ngeen def. Ndax yéen ba ma leen fa fekk dama leen wax bàyyi leen li ngeen def, boo leen bëggee information da ngeen ñëw wax ak man, ma wax leen information bu ma leen wax ngeen gëm ko. Loolu la. Waaye ñoom dama jekki-jekki rek gis ko si TikTok bi noonu ñuy wax noonu. Booy bi oo naa ko, wax naa ko ko. Wax naa ko Ndongo, nee naa ko yéen boo leen waxee ay fen, yéen a fen. Baal leen ma si kàddu fen gi sax, waaye ñoom ñoo fen. Ndax ñoom ñoo wax lu ñu xamul.
Moom bi ñu ñëwee nee nga dañoo wàcc seen oto daal lay nuyu waxtaan ak yow.
Non, wàcc ñu seen oto. Un Ndongo, benn boy bu tudd Ndongo.
Ndongo, waaw.
Waaw, moo nekk fii, moo ma oo téléphone. Fekk Ndongo avant loolu sax daje naa ak man di ma wax naan ma surtout Wally, man ko non Ndongo yow loolu sa yoon nekku si. Mu oo ma ni ma Matar Diop bu suba teel dafa bëgg ay terrain.
Dëgg la.
Man damay jaay rek, ku ñëw ma jënd jaay ko.
Dëgg la.
Ni ma dama bëgg ay terrain ba si yàgg mu oowaan ma ni ma gars yi ñu ngi ñëw. Ñim yabal. Mu ñëwee mu ñëw dugg sama bureau fi fekk ma sama bureau ni ma gars yi ñëw nañ, dañoo bëgg a dem si site bi. Man ma ni ko ñan la, ma génn xool leen. Bi ma nuyoo kenn kenn ki sax dafa mel ni daf ma xam ne ma Pambay, ma ni ko waa sëñ bi ñuy waxtaan, ñuy tàmbalee wax ba tudd surtout Wally beeg yooyu, man leen non, man Wally amul loolu, ñun ma noo Wally, man leen Maali man xaw aw ma intérêt pour xam Wally, yéen di ngeen bëgg rek wax leen ma ko. Ñun ma ñu ne ma dañoo bëgg dem visiter site, man leen dem leen visiter site, loolu la. Ñu dem génne seen TikTok di weddi ñoom. Loolu la, ñoom ñoo waxul dëgg. Waaw, ñoom li ñuy wax waxul dëgg. Man li ma seq ak Omaro, Omaro xam na ko. Li ma seq ak keneen, keneen xam na ko. Li ma seq ak ñoom nag, ñoom bu ñu bëggee ma wax ko, ma wax ko. Waaye man li ma seq ak ñoom sama diggante ak Omaro, am na beneen waay boo xamante ni sax si staff bi la bokk. Bokar Seck day ànd ak Wally, kooku sama xarit la, bu ma nekkee Maroc moo may héberger, moo may yor Maroc lépp. Waaw, ñoom la man dama seq ak ñoom.
Teraanga.
Non, pas teraanga. Man du ma seqante ak ñoom teraanga, ñoom kay dañuy seqante jaay ak jënd rek lañuy seq.
Donc comme ñoom ni ñu ñëwee dañoo ñëwoon pour daan, maanaam bu ma déggee ci sa biir wax, ñoom dañoo mel dañ la xaw a nax, maanaam dañ la teg dil.
Non, naxuñu ma, dañoo fen. Xam nga nax nit ki, man naxuñu ma. Ñoom dañoo fen, dañoo wax lu dul dëgg.
Ndax affaire de jënd lañ waxante woon ak yow. Mais biñ demee ñoom dañoo def seeni vidéo démentir, di wax ni que Omaro ñëw fi.
Waaw, ñoom mook Omaro, ñoom Omaro bu ñu amee problème, man sama yoon nekku si. Man sama yoon nekku si, man du ma déglu Wally Seck, du ma déglu xaw ma keneen ki sax, xaw ma ko. Wally musuma ko teg bët, man Omaro laa mos a gis. Kon ña sa des man aw ma ñoom bu ñu amee seen problème, man sama yoon nekku si. Man damay liggéey, waaye buñ làqu sax man di sosal Wally wala di sosal Omaro. Ah.
Mais tey bi loolu xewee, yëkkati nga sa téléphone, ana yan kàddu nga am ci ñoom, ki nga xam ne moo ko publier, ki ci mel ni Barito?
Non. Ki dama ko oo directement, booy beneen bi laa njëkk oo, 5 minutes laa oo booy bi, lu ma ko waxul amul.
Dëgg la.
Man naa am sax wax naa ko ba wax ko lu ma war a wax. Keneen ki tamit dal wax naa ko lu ma ko waxul amul. Nee naa leen na ngeen démentir, wax naa ko da nga weddiwaat vidéo bi, wax ko amul. Bu dul loolu dinaa leen yóbbu si yoon.
Waaw. Kon da nga jël initiative ki nga xam ne moo di Barito, mu daal di jóg defaat comme ni mu duggee woon ci TikTok, xamal nit ñi que ni teero yooyu c'est archivement faux, wala sinon di nga dem ak moom ci yoon.
Waaw, ndax nit bu waxul lu dul dëgg kay, ba pare adressé ma ni man maa ko man la. Dama koy wax moom waxul lu dul dëgg. Moom vidéo bi wax na te lu muy wax dëgg ba génnee nit ku toog foofa di jaay ciment, mu ni kii rakki Pambay la, te kooku moo ma mag, ki mu génne moo ma mag.
Kon kooku du sa rak, sekkoo leen dara.
Non, kooku du sama rakk, kooku moo ma mag. Ku la mag nu muy doone sa rakk?
Moo ma
Xañ na gis naa ko mu sol bàyyi laa tam, man may sol bàyyi laat rek mu ni sama rakk la. Waaw.
Mais tey genre yu mel noonu tey nan nga leen wax en tant que yow nga nekk chef d'entreprise, parce que mën na la yàqal lu baree bari tamit.
Non, xam nga ñoom li ñu def, ñoom ay xale lañ, nit day liggéey, réew mi lii moo ko yàq, ay waxkat rek la ñuy favoriser. Nekk di wax di fen yoo xam ne dara du fi dëgg.
Ñun dañoo nekk fii di liggéey. Ñun bañ nañ bañ, c'est la première fois may def interview, neruma ko woon def sax. Bu demoon filmer site bi rek bañ a tudd sama entreprise, bañ ma tudd, sama yoon nekk sama yoon, dama leen di bàyyi rek ñoom ñu nekk seen mbir. Waaye waruma tudd, warut a tudd sama entreprise. Waru ko tudd. Loolu man ñoom lañu seq, sama yoon nekk si. Ñoom bu dee ñoom fen moo leen di may xaalis ak waxal nit, loolu ñoom ñu nekk sax, man ma nekk si liggéey bi may may xaalis. Waaw, xam nga ku nekk àdduna, ñii fen moo leen di may xaalis, ñii liggéey moo leen di may xaalis. Waaw, ñun nag dañoo préféré nekk si liggéey bi mu ñuy may xaalis.
Sànq sa biir wax yaa ngi naan bi ngay taxawal sa entreprise ñoom ñi ngi nelaw, kon cela veut dire que def nga ci fond boo xam ni tey jii wala tey jii nii def nga ci loo xam ne tey jii doo xool benn xale di la ko yàqal tamit.
Non, waaw, xam nga du fond sax, énergie. Xam nga mënoo am presque nga am 20 ans nekk si lenn, jaay sa àdduna, sa life yëpp nga jaay ko si loolu. Xëy suba te ay vaurien ñëw taxaw di filmer, di la di démentir yoo xam ne xamuñu si dara. Xam nga tey man li ma seq ak Omaro, Omaro bu xëyee ñu ñooñu wax ko loolu, Omaro man na ma yóbbu si yoon.
Dëgg la.
Omaro bu xëyee ma ni ko jaayuma la terrain wala defuma li, man na ma yóbbu si yoon. Te bu ma yóbboo si yoon kan may perte? Ñoom dañuy fële rek excuse, dañoo juum ak nit moo ñu rend, loolu la ñu war a bàyyi. Waaw, loolu la.
Ana ban message nga ñuy bàyyeel rek?
Non, message bi ma lay bàyyi, nit day liggéey.
Mais kon moom mën nañu dëggal que ni ñoom terrain bi nga xamante ne wax nañ ko am nañ ko fi.
Ñaan?
Comme ñoom Omaro ak parti Wally Seck. Parce que ñee dañoo jëloon, dañoo amoon xemmemteefu jaxase leen ne leen terrain yi nga xamante ne wax nañ ko biir Bambilor amuñu ko. Kon tey yow en tant que promoteur mën nga ñu dëggalal que ni ñoom terrain yi ñuy wax que am na fii nga xam moom mooy ci Bambilor?
Waaw, mën naa leen ko dëggal.
Ñaar terrain lañ fi am.
Non, loolu moom secret la. Xam nga Ndiaye, yow liggéey liggéey sa chiffre d'affaires doo ma ko wax si mbedd. Fu mu ne nii ma la waxee ñaata terrain la, ñu ne Pambay am na xaalis te ma xaalis.
Mais cité bu ñu tuddee cité Thione Seck bi, est-ce que?
Non, loolu sama diggante ak ñoom la.
Mais cité bi am na.
Non, loolu sama diggante ak ñoom la, loolu ñoom ñoo lay wax. Xam nga am na loo xam man maa ko moomal sama bopp. Léegi am na loo xam ñoom ñoo ko moom, ñoom seen communiqué, ñoom communiqué nañ. Boo leen démentir, da nga leen démentir si base yu leer. Waaye doo leen démentir rek si nii.
Mais Omaro daal lu mu wax li loolu lu am la.
Waaw, lu am la.
D'accord.
Kon ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck, terrain yi nga xam ne jëndal na ko musicien am, kon loolu dëgg ju wér peng la.
Waaw, loolu xaw ma musicien am la ko jënd, xaw ma kan la ko jëndal. Waaw, man daal loolu moom ñoom ñoo xam. Man xaw man musicien Wally, xaw ma ban musicien Wally moo am. Wally musicien, xaw ma yaayam la ko jënd, xaw ma magam la ko jënd, xaw ma rakkam la ko jënd, xaw ma da koy jënd di ko jaayaat. Man loolu sama yoon nekku si, man musicien yi xaw ma leen.
Mais Omaro bu mu ñëwee jot nga see déggante ak Wally Seck wala Omaro rek nga si waxal?
Non, Wally man dootuma déggante ak Wally. Wally déggoo li ma la, Wally xaw ma ko. Man Omaro laa xam. Omaro laa xam ak Sambène bi nu mu tuddati, kii Wally bi nu mu tudd? Déedéet, ki sant Samb moom la ñuy wax. Man sama téléphone yoroon naa numéro am de, mooy manager Wally bi.
Du Baye Zal?
Ah.
Du Baye Zal?
Yaakaar naa Njaga Samb xaw ma.
Njaga Samb, ok.
Waaw, yaakaar naa, xaaral Njaga.
Euro mooy manager am.
Man na moom laay dégganteel ak sama benn xarit Bokar. Waaw, ñooñ.
Léegi yow jaar yi nii su demee ba am ba ban exemple nga si mun a joxe?
Non, xam nga exemple bi ma am. Li ma am, xam nga ñoom bu ñu amee seen problème, seen showbiz ñoo nekk di mbëkkante, dañ ci bàyyi ñun liggéey, dañuy bàyyi ñun liggéeykat yi. Ñoom nag bu leen neexee ñu def lu nekk. Man bu demoon filmer site ba wax si lu ko neex, sama yoon nekku si. Waaye waru si woon tudd sama tur, waru si woon tudd sama tur entreprise. Waaw, moom metti. Waaye bu demoon filmer site bi sax, ma xam naa ne ñoom loolu la ñuy dundee kay. Man leen a muñal sax ñu dund si loolu. Waaye li ma mënta muñ kay mooy mu bëgg a dund sama tur. Loolu laa mën. Waaw.
Te lii mën na indi impact ci Touba distribution.
Waaw, ndax man ne xam nga tey bu ma séqee ak nit, tey mu nit génne ni séqu ma ak moom, loolu yow bu ma séqoon ak yow, wala yow nga amoon ay nit jëndal leen terrain, nga ñëw ma jaay leen. Ma xëy nit ñi jaayu ma lay terrain. Looy def?
Waaw, day duru leneen dama.
Tey ñu toogee yow en tant que lan ngay wax Omaro bi nga xamante ne ni tey ñëwoon na fi, gars yi am ñu dugg weddi ko, lan nga koy wax moom si jëm boppam tey pour?
Non, Omaro li ma koy wax rek, moom xam na li muy dox. Lu leer la. Tege na si yoon. Moom bu mu fa ndax sëñ Abdoulaye dafa waxoon ki la mujj ginnaaw, ki la mujj ginnaaw mooy xam sa doxinu ñaaw.
Dëgg la.
Waaw, Omaro moom loolu rek laa koy wax. Moom li mu fi mu teg tànkam xam na ko, leer na, mu ngi dox. Ñi nekk nag si ginnaawam di wax loolu nag waxuma ko, xaw ma sax fi mu teg tànkam leer na loolu, wax dëgg Yàlla xaw ma ko. Waaw, ndax xaw ma ko, bu du woon lii du ñu xamante ma ak moom. Bu du woon terrain du ñu xamante ma ak moom. Ndax dama ko daan gis si télé rek, dama ko seetaan sax.
Waaw, man du ma ko seetaan, du ma ko déglu.
Bii mooy première fois mu lii dal la sa diggante ak ñoom Omaro ak Wally Seck wala?
Non, maag Omaro ak Wally dara dalul sama diggante ak ñoom.
Mais genre yu mel nii.
Genre yu mel nii mu ngi lay musa dal sa diggante?
Non, ñoom séquñu dara. Ñoom maag ñoom séq jàmm ak saa liñ séq yëpp, contrat yi ñu séq yëpp.
Te yàgg nañ jënd si yow terrain?
Non, yàgguñu jënd si man terrain.
Bi mooy première fois.
Waaw. Déggoo li ma la wax? Ñoom maag ñoom séquñu dara. Man kay ñi ma séqal, ñi nekk ci site, sama site.
TikTok.
Barito xaw ma la nu mu tudd, Barito. Waaw, Barito moom laa séqal. Barito moom ma wax lu dul dëgg.
Kon daal Pambay ñu daal lay ba.
Barito moom ci boppam moom tey.
Barito mu gën a defaraat liggéeyam, ndax nit booy ñëw si moom da nga koy wax li ngay def. Man bu ñëwoon da ne ma surtout ñoom Omaro bi laa bëggoon laaj, damay toog ak moom wax ko li si ne. Wala bu ma ko dul wax, man ko waxuma li si ne. Moo xam nit bala nga joxe information luy wër àdduna da lee leer. Waaye nit mënoo leen ñëw ni ko ay terrain lañ bëgg si surtout Wally Seck bi, wax ak ñoom ba pare dem filmer di wax leneen loo xam jun. Ndax ñoom loolu la ñu wax, dañu ma dañuy jënd si terrain. Booy bi dañu ma Matar Diop bu suba teel moo bëgg ay terrain. Man Matar Diop sax xaw ma ko, xaw ma suba teel. Booy bi moom xam naa ko, ndongo fii la dëkk. Moo ma wax loolu, ñëw indil ma comme toujours ni nit di ma ooyee ne ma diw dafa bëgg terrain, ma ñëw mu wàcc mu présenté ma, man leen dem leen site ba xooli. Loolu rek laa am si ñoom. Ma ñëwee nag dans 15 minutes ma gis benn tik am ku ma envoyé TikTok bi, ma xool ko, man ko bindaatal ma leen message, wax leen ni ñoom li ñuy wax si TikTok bi du dëgg. Man ñooñu laa amal problème, waaye ñoom Waly waa non Waly sax maa ngi koy wax, Waly xawma ko sax. Man kii laa xam, Omaro ak le gars Samb, nu mu tuddati, Njaga, waaw, Njaga Samb, xaw ma Njaga Oro, waaye Samb la sant. Dañuy tooñante, dañuy kalante sax. Ñëw na fii, maa ngi moom te fan yee lundi ñoo nekkandoo woon, waaw.
Kon kàddu yi am na solo. Ana lan nga ñuy bàyyeel rek?
Waaw, li ma leen di bàyyi rek, ñu xam ne réew mi ay wax yoru ko. Réew mi liggéey moo ko yor. Jeune day liggéey, waaye di wax lu dul dëgg pour tedd, lu yàgg-yàgg da ngay mujj rek. Waaw, liggéey moom ala kulli haal day dox.
Sànq sa biir wax sax yaa ngi wax naan ni ñuy waxee xañ na moo leen di may xaalis wala fen day may xaalis. Est-ce que tamit loolu am na mucc?
Amul mucc. Boo gisee réew yu développé yi, ñoom dañuy wax, dañuy inventé di créer lu rëy, waaye duñ créer wax. Ñun nag suba ba ngoon jot wax rek, diw wax na lii, weddi naa lii, diw wax na lii, weddi naa lii rek ngay wax. Ñun loolu rek, te loolu avancé wul réew. Léegi nag loolu man état bi laa si interpellé, ndax dafa am loo xam waruñu ko nangu si réew mi. Dañu war a ñiy liggéey ñu jàppale leen, sànni fële waxkat yi. Waaw, Cheikh Ibra Fall dañu ba ëllëg ñuy fay wax bàyyi jëf. Tubaab yi jëf dong la ñu dañu liggéey dong tax ñu avancé, waaye du wax rek. Bu doon wax moom ñun ñoo jël pay. Ay boo gisee ñun jëluñu pay, dañuy wax rek, liggéeyuñu de, waaw.
Léegi mën nañu ànd si terrain yi nga woon ñu ko pour.
Waaw, man dinaa leen booleeg sama benn waay, ngeen dem si site bi, ngeen filmer site bi wan ko. Man daal sama dernier mot li ma leen di wax rek mooy démb ki def dugal TikTok bi, Babito, li mu wax dara du si dëgg. Li mu wax dara du si dëgg. Dara du si dëgg.
Kon
Bu la jéggaloo di nga ko jéggal.
Non, man jéggal naa ko bu yàgg. Waaye xam nga jéggal rey nit ki bañ yóbbu ko armée nga naan jéggal ma, c'est trop tard.
C'est trop tard.
Man aw ma benn problème moo koy toppee.
Donc Pape Mbaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, PDG Touba Distribution. Merci beaucoup ci dalal bi. Ok.
Prochaine incha Allah. Kii lañ doon wax sama rakk la. Kee tudd Mor Gueye, man ma tudd Pambay.
Waaye moom it mu toog rek.
Waaw, xanaa sama mag la sëñ Tuba. Ah, moom yoonam nekku si, moom day liggéey liggéeyam, moom yoonam nekku si.
Waaw.
Kon niñ ko gisee woon ci image yi, ginnaaw bi Omaro defee déclaration bi, moom Barito mu génnaat ka di loolu amul. Ginnaaw boobu nag ci lañ àndeek ki nga xam ne moo di PDG Touba Distribution. Ginnaaw bi ngeen déggee waxtaan yi nga xam ne amal nañ ko fële ci bureau, mu leeral ñu ko ni loolu am nekkul dëgg, que turam biñ ci tudd tamit neex ko parce que dafa nekk di liggéey. Kon ñu ngi nii ci biir site bi, fës leen woon lépp luy information ngir ngeen gis ko. Donc Pambay la ñu àndal daal dox jëm ci li nga xam moom ni site bi. Kon Pape, site baa ngi nii, présenté sa site. Te sa micro nga présenté site bi.
Waaw, site bi moo ngi nii. Site bi man maa ko defar, man maay le promoteur bi defar site bi. Man ku fi am terrain, man maa ko jox.
Dëgg la.
Li ma leen di wax daal, di leen waxaat. Man ñi ma jox terrain ñëpp xam naa leen. Lenn rek laa lay wax: ñi fi ñëwoon démb di weddi ni ñoom Omaro amuñu fi, ñoom ñoo waxul dëgg, ñoom xamuñu nu mu demee. Ñoom ñoo ñëw si site bi, dugg fii di présenté, di wax dara, li ñuy wax dara amu si. Xaj na Omaro nag fenn rek la Omaro juumee. Kër chef du quartier bee muy wax, dafa gis drapeau bi, mu defe ne foofu kër la. Foofu rek bu dee juum loolu rek, foofu rek laa d'accord di juum na fa. Kii ñuy wax naan sama frère la, moom day jaay foofu ciment. Kooku mu ngi tudd Mor Gueye, man ma tudd Pambay.
Pambay.
Waaw.
Kon yaakaar naa ne leer na fii ci Dakar Plus ak Univers Info TV. Ñu daal di dem gën a xool terrain yi rek bu ko defee.
Non, terrain yaa ngi nii moom, jarul dox. Terrain yaa ngi nii, terrain yëpp mu ngi nii. Ñi ma fi jaay, ñenn ñi ñooy tabax nii. Ñi ma jaay terrain yi ñooy tabax nii. Fii am na ñu ma fi jaay site bi, ndax presque site bi 5 hectares rek yu moyen la. Jaay naa fi ñu bari. Loolu la, ñi ma jaay ñoo tàmbali di construire nii. Am na ñoom tabaxaguñ, am na ñoo am na tamit terrain yoo xam jaragul, ñu ngi fi.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo fi nekk.
Pour ñi bëgg.
Pour ñu bëgg.
Kon leer na nañ.
Waaw.
Ki nga xam ne moo di Pambay mooy moom fii moo jaay sitam.
Dañuy tabax.
Dañuy tabax.
Dañuy jaay, dañuy def quincaillerie yi. Ndax Touba Distribution yi presque trois quatre départements la. Am na construction. Am na quincaillerie générale. Am na immobilier tamit.
Immobilier. Leer na nañ. Kon tund ne du teew ñii nata.
Waaw, man nag du ma tungu ne man am njool la.
Njool maa ngi nii def bàyyi laatam. Leer na nañ. Univers daw leen gaaw ngeen ebe abonné, like avec Faye Amath, léppay leer.
Dinaa leen jox xaalis bu bari.
Lépp leer.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.